Bi Cheikh Ibrahima tërbiyewu, muy wut aw ñam, di dem ci digg àll bi, bu fekkee xur wu bari bant, mu teg fa ñam wa, teg fa ndox ma. Bu Cheikh Ibrahima dox ba agsi fi, xam ne lekk jot na, mu ne: "Ah, lii Seex Anta sama mbokk mu baax mee ko def de." Ca lay lekk, bu naan, kon ne waat dem ci liggéeyam. Fii sëñ Mamour di nettali naan goora goora ab déeg la bu mag, dafa bari woon bant jalambaan. Cheikh Ibra, sëñ Touba kenn daawu ko taxanal mattum ngeer. Jalambaan peer bi day gudd te du bari ay càmpoor, te bantub sëñ Touba dañ koy sot ba du ko mën a jam. Bant yu toll noonu lañ koy jox, moom lay def ci taal bi, ndax guddeeg bëccëg la koy tam, ca bëgguñu mu di ko jàpp dara di ko jam. Cheikh Ibra da koy sot ba mu ratax, mu di ko booleeg banti kel. Déeg boobu nag dafa bari woon bant yooyu. Bu ko Cheikh Ibra masaa jub nag di ko dagg, danaan: "Ah, mbate gooray or, bant bu jëm ci sëñ Bamba moo gën a seer goor ak or." Looloo andi turu goora, déegub goora boobu. Muy muritu ci Daaru Salaam, armeel yi Daaru Salaam yi moo nekkoon tookorub Cheikh Ibra. Ak dimba nga fa goo xam ne Serigne Touba mas na caa wéeru, buntu nekk Cheikh Ibra woon. Sëñ Touba da caa wéeru, daan ne ku neex ay bët di jàkkaarloog buntu Kaxbatu Rasul, daal di wax ne garab gii gën a jublu xebe ci àdduna. Soo taxawee ci dimb googa, sa loxol càmmooñ ab teen a nga fa woon. Teen boobu moo nekkoon teenub Cheikh Ibra, fa la daan roote.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam la lépp Cheikh Ibra, waaw.
Fa la muritoo. Bi sëñ Touba di sanc Touba. Taarix nag dafa wute léegi. Waaye li ma lay wax, damay wax ne toujours suñuy gëstu, ñun ñi nga xam ne dañoo gëstu woon ca mag ña, ordinateur yi da ko primé, ndax lii xew léegi ak yi ma dégg bokkut ak la ma mag ña nettali woon.
Waaye li ngeen yore wér de.
Waaw, dëkkut ak na sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou, 1886 lañ gane àdduna ci Daaru Salaam. Ndax Daaru Salaam talaata 18 ci weeru safar 1884 la ko sëñ Touba sanc. 1884 sëñ Touba la ko sanc. 2 at la fa def, sëñ Moudou Moustapha gane àdduna. Ci 3 fan ci tam xarit, ñu dem ba ci 27 fan yi ci rajab, sëñ Fallou gane àdduna. 1867 mu sanc Touba. 1868 sëñ Baara ganee fa àdduna. Sëñ Baara ak sëñ Moudou Mamoun 3 weer lañ magantee. Keroog bi sëñ Moudou Mamoun ganee àdduna, soxna Faati Mbàkke mi ko jur, Ibra Kane mi ko jur, Ibrahima Awa Ña nga ko jur. Keroog 1888 bi mu ganee àdduna rek dafa faatu, mosut motut weenam, mosut weenu yaayam. Moom sëñ Moudou Mamoun mi taw maam Cheikh Anta, mosut weenu yaayam. Touba la ganee àdduna. Bi mu ganee àdduna, soxna Faati Mbàkke nelaw, Touba amuti armeel, ndax ci sanc bu bees lañ ne. Sëñ Touba daf na jël leen ko yóbbu mbusoo bi, fa lañ ko denc. Ca suba sa tàngaayu gor ba ak mitit ba, faat fa ku ñuy wax Abdou Loum. Sëñ Touba ne jël leen ko yóbbul ma ko Daaru Salaam. Ñu andi ko Daaru Salaam, moom lañ njëkk a denc ci armeel yi. Abdou Loum daa Touba lañ ko yenoo ba ci armeel yi Daaru Salaam, ñu denc ko fa. Sëñ Touba dikk ba tiim bàmmeel bi, daal ne fii de malaaka muy topp tooñ xamu ko. Fa la Cheikh Ibra doon liggéey la Yàlla. Daal di wax ne suuf si Ibra Fall doon liggéey la Yàlla, Yàlla da koo gërëm ba gërëmaale suuf si. Néew ma, daal di wax ne néew ma duñ fi suul ku ñuy tooñ, waaye malaaka muy topp tooñ du fi dugg.
Allahu akbar, Daaru Salaam.
Daaru Salaam ban ci tegee ay ñu fab sëñ Muudu Maamun jox ko soxna Aminta Lo. Booba sëñ Baaraay soo ko feeñ jamono, na ko na leen boole ñoom ñaar di leen nàmpal. Sëñ Muudu Maamun ak sëñ Baara bokk nañu weenu soxna Aminta Lo.
Ci waay jëlee.
Bi mu leen boolee di nàmpal, ñu teg ci 3 weer, sëñ Baara am 9 weer, sëñ Muudu Maamun am 6 weer. Soxna Kunta Mbàkke mi bokk ak sëñ Fallou ndey ak baay, di way juru soxna sëñ Maxtaar Mareema Kunta, gane àdduna. Sëñ fa sëñ soxna Awa Busa yor ko, soxna Aminta Lo faatu. Soxna Awa Busa munta boole ñetti liiri di leen nàmpal. Ñu fab sëñ Baara ak soxna Mareema Kunta jox soxna Awa Busa mu nàmpal leen. Ñu fab sëñ Muudu Maamun jox ko maami sëñ Gédé mu yore ko. Nii la seen histoire demee.
Loolu wér.